Teew na fi itam mboole muqaddam yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci yoon Baye Ousmane, ñuy wax al Ousmane yu. Su ma limee ñëpp, mën naa am maam ñu ma fàtte, moo tax ma waxee noonu rek, waaye dinaa wax ne Babul Xadra al Ousmane yu mooy Seydi Aliou Ndiaye, ñu gën koo xam ci Baye Ndiaye, mu ngi fi.
Mbokk yi, ñu bokk Yàlla, ñu wax jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ba ñu Yàlla may Cheikh Ibrahim, moom mi nga xamante ne moo ñu màngal koom gu mag gi, indil ñu ko, ñu di koy jëriñu. Suñu làmmiñ du lott mukk ñu koy jaajëfal, ndax fi mu ñu yóbbu, rawatina jeunesse bi, walaay duñ amutoon ku mel ne Baye dañu tumuranke ci jamono ju tar ji, ci jamono ju tumuranke ji, ci jamono ju lëndëm ji nga xam ne ñëpp daw nañ uti seen bakkan, wala ñëpp a ngi daw di uti fu ñu rawee. Ñooñu Cheikh Ibrahim, ñoom ñi ngi tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir fàttaliku góor gu tedd googu, kooku nga xamante ne mooy imaam bi dindi réer ci jamono, waaye itam moo dàq lëndëm, moo dàq itam ragal ci xol yi. Moo tax ci Cheikh Ibrahim rek ci nga mën a jotee dëgg-dëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Moom moo lay omat ne la kaay ñu ànd tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ba ma la ba man ba mu ne la xaa anta wa rabbuka, yaa ngi nii, sa borom a ngi nii. Foofu nag mooy dayoo ga, doo fa xasee àgg da ngay far jeex, dootoo nekk xadaratu xamaa huwa tamsi. Ku la yóbbu foofu nag mënatoo ko fay du dul rek di jéem a feeñal ay jeexitam, ay jeexital, jeexilatam. Jeexit yooyu nag moo waral ñun saa su nekk rek ñu ngi def jotaay yu mel nii, di oo suñu sang yu tedd yi, ñu ñuy wéttali, di ñuy waxtaanal, di ñu fàttali suñ góor googu noonu. Damay wax ne jërëjëfe Baye Niass moom mooy passeport, alhamdulilah mooy carte d'identité. Xam nga lu tax mënoo am passeport te amoo carte d'identité? Waaye fële passeport mun a yóbbu carte d'identité mun la fa yóbbu. Da dégg wax ji? Yàgg nañ fi bëgg Yàlla, di ko ut, di ko xeeñtu te mënuñ ko am, waaye bu ñu àndee ak Baye, ñamaas ñamaas rek àgg ci koy Yàlla kenn la. Kon jërëjëf Baye Niass. Ñu ngi nuyu sëriñ bi Cheikh Oumar Dramé, suñu xarit, suñu sopp, suñu sëriñ, suñu baay, suñu lépp rek ci Yàlla. Yal na la fi Yàlla yàggal te may la wër, Yàlla dëgëral la. Dëgg-dëgg yaa ngi encouragé ndaw ñi, yaa ngi leen di wéttali, yaa ngi leen di fàttali. Loolu nag, mag bu mel noonu ci biir ndaw, ñaanal ko mu yàgg fi dafa baax. Yow nekkoo mag buy tiital ndaw ñi, déedéet, parce que am na mag ñoo xamante ne dañuy tiital ndaw ñi, bëgguñ ndaw ñi avancé jëm ci kanam, wala boog bëgguñ ndaw ñi raw leen, wala boog bëgguñ ndaw ñi dundal diine, ndax yaakaar nañ ne du ndaw ñu ootee jëm ci diine, mbooloo mi dana ëlbate ko ànd ak ñoom, bàyyi leen fi ñoom mag ñi. Waaye moom day sawar loo ndaw ñi pour ñu góorgóorlu ne yéen yéenay kuutali mag ñi. Kon nag yéenal am-am. Maa ngi nuyu sama papa Cheikh Malick Thiaw bu baax. Man fierté la ci man ma am papa ju mel nii. Damay wax ne saa su nekk dama koy wax fële ca Kosi Ndorong, ma ne ñun dañuy gën a nekk tout tànk lañ doon gis ñett ci Ndorong rek ñoo woon, ñoo ne woon mel ne pays bi ñu koy xalam loo ci pays bi, muy moom Alaaji Malick Thiaw, yal na Yàlla yóbbu la màkk ñu gën a gaawee, te maa la koy ñaanal samay guddi ak samay bëccëg, ak sama papa Mouhamadou Ndiaye, yal na Yàlla yërëm ko te tëkkal ko Cheikh Ibrahim ak Baye Mamadou Dem. Ñett ñii foo leen gisoon de gis pays bi, ndax melokaani pays bi lañ yor. Yal na Yàlla yàggal leen fi ngeen ji fàttali Cheikh Ibrahim. Du nuyu sama sëriñ Cheikh Alaaji Cissé, moom mi nga xamante ne moom moo ñuy dimbali ci téere yi, rawatina téere mbind Cheikh Ibrahim. Yal na Yàlla yàggal la fi ci barke Cheikh Tidiane. Ñu ngi lay nuyu bu baax, ñoo ngi say soppe, ñoo ngi say taalibe. Maa ngi nuyu suñu sang bii ma dendal, Sëriñ Fallou Mbacké, di sëriñ suñu sëriñ Cheikh Amadou Bamba Mbacké Khadim Moustapha.
Nekk soppee ci kër gi, moom itam ñëw na, bàyyi itteem, ñëw bokk ak ñun guddi gi. Yal na Yàlla fay la yiw. Lii mooy lislaam, lépp taar la, lislaam lépp taar la. Su ko defee, mbokk taalibe yëpp teew nañ, jóge ci ay gox yu fasantikoo, ñëw ci jataay bi ngir wéttali Baye Demba ci guddeem gi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom Baye Demba moom itam, yal na Yàlla fay ko yiw, Yàlla dolli ko barke, gën koo dëgëral, gën koo samp. Sëriñ bi, ñu ngi leen dénk Baye Demba, ñaanal leen ko mu yàgg fi, ndax yàggam fi am na njëriñ. Su ko defee nag, buggu ñoo jël temps bi lu yàgg. Sëriñ bi lañ bëggu mu dugal ñu ci thème bi. Fa sóorati Ibrahima moom lañ ko jox pour mu waxtaanee ci. Nañ ko bàyyi xel, suñ sopp bi lay waxtaanee. Alhamdulilah rabbil alamin. Waaye nag, kalxaada, bala ñu ko jox micro bi, futti leen li ngeen am, ngeen indi ma ko, ma teg ko ci loxoom, ñu door ko jox micro. Sikarkat yi, bismillah, yëkkati leen. Na ñëpp ñëw.
Ceerno Tukulóor Baay, Ceerno Alsan waayo Baay, Allah, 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 Ceerno Tukulóor Baay, Ceerno Alsan waayo Baay, Allah, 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 ya Allah, Allah, Allah,
Na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw, te gaaw.
Allah, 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 ya Allah, Allah, ya Allah, Allah, Bokkal Ceerno Tukulóor Baay, Ceerno Alsan waayo Baay, Allah, Allah,
Ceerno Alsan waayo
Baay. Ceerno Tukulóor Baay, Ceerno Alsan waayo Baay,
Ceerno Tukulóor Baay, Ceerno Alsan waayo
Baay. Ceerno Tukulóor Baay, Ceerno Alsan waayo Baay,
Ceerno Tukulóor Baay, Ceerno Alsan waayo
Baay. Ceerno Tukulóor Baay, Ceerno Alsan waayo Baay,
Allah. Tukulóor Baay, Ceerno Alsan waayo
Baay. Ceerno Tukulóor Baay, Ceerno Alsan waayo Baay,
Ceerno Tukulóor Baay, Ceerno Alsan waayo
Allah, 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 ya Allah, Allah, Allah,
Allah, ya
Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, Allah,
Allah, Allah, ya
Allah, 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 ya Allah, Allah, Allah,
Allah,
Allah, Allah,
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Ya Allah, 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 ya Allah, Allah,
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Allah, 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 ya Allah,
Allah,
Allah, Allah, Allah, Allah, ya Allah, Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf seen kat yi, jërëjëf.
الحمد لله الذي جمعنا في هذه البقعة المباركة. الحمد لله الواحد الأحد، والصلاة والسلام على شجرة الكون سل الممدود مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه الفائزين، ورضي الله عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم أبي العباس أحمد بن محمد التجاني أرض الولاية، ورضي الله عن خليفتهما على الإطلاق أبي إسحاق مربي السالكين ومرقي الواصلين مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu sëriñ bi Cheikh Taha, nga xam ne tey moo fi takk ndeeru Cheikh Assane Deme.
Gannaaw buñ ko ñaanee ndigal, ñu nar a waxtaanee rek loo xam ne da ngeen ko gisee rek comme waxtaanu daara ak taalibe ca daara ja. Ñu jàpp ñu thème boo xam ne wax dëgg Yàlla, su fekkoon ne xam-xam matee na ko, danañ xam ne thème dëgg la. Te mooy fa suuratu Ibrahima tubqi tasakkura isa aba lil mawla alayhi wa tafakkura, aw fa suuratu Ibrahima tabqa tasakkura isa aba lil mawla alayhi wa tafakkura. Daanaka dañuy wax ne lu xew rek am na lu ko tax a xew, lu xamit am na luy sabab ba. Fa suuratu Ibrahim nga xam ne tey suñ waa ji nga xam ne moom la ñu bàyyi waxoon ne làmmiñu Seexu Tijaan ci lay waxee, mooy Ibrahim Diouf, moo waxoon ne Ibrahima du cinéma ba ñu koy liggéey ngoon. Xoolal ci jaww ji, foo xool gis fa Barham. Kooku nag nga xam ne moom la Yàlla indi rek pour xeetlee ko jaami Yàlla yi, nga xam ne amul lenn loo xam ne daraam lu tuuti la, amul itamit lenn loo xam ne lii leen lu am saahir la, am baatin. Yaakaar naa ne portele bii nga xam ne ku ko ne jàkk rek sa xel daj Yàlla. Te moom lañ soxla woon ci sëriñ. Sufiyaan ki doon wax ne as-sayxu al-hayyu, ñu ne sëriñ mooy koo xam ne dafay dund. Ñu ne woon sëriñ dañ ko war a wut, luñ koy soxlawoo mooy mu jegeel ñu suñu borom. Yan màndarga lay xam nag yoo xam ne ñun ñu jóg di ko wuti, buñ dajeeg moom xam ne kii mooy sëriñ? Ñu ne ñi mooy koo xam ne soo ko xoolee rek fàttale ko Yàlla. Waaye muy koo xam ne itamit daf lay mën a jëlee ci sa naasooti gi yóbbu la ci laahooti. Nim lay fàttale Yàlla, noonu la lay mën a yóbboo ci Yàlla. Bàyyi nag doon fàttali jaami Yàlla yi Yàlla ba nara toxu. Jaamab Yàlla bu Yàlla baaxee, bu nekkoon ne ku mel ni man la, ci la sabab bi baxee koo sax, kenn waru ko tuutal, waxuma laa nag ba nga xamee ne kam baxee koo ku mag la, muy borom xam-xam, xemul ci borom xam-xam, waaye mu dem ba hegg ci docteur, nekk itamit jàngalekat ci université yu gën a mag ci université yi. Bëgg bàyyi ni ci xolam, mu bëgg di fàttaliku bàyyi toujours, ndax xam ne li ko gis bàyyi di wan ak lim koy jëriñ. Mu ne: "Bàyyi, maa bëggoon nga may ma sa photo." Ñu koy wax Faruux, ndax ma la koy fàttale ko. Bàyyi yëkkati photoom jox Faruux, xool ba ci ca gannaaw photo ba bind ci: fa suuratu Ibrahima tabqa tasakkura iza abalil mawla alayhi wa tafakkura. Mata dafanooni fi turabin tahaddasu laqad kaana yanwil xayra law kaana muxsira. Ujaawiru rabban waahiban mutafaddilan bi qabri wa yu'til abda mal kullaha yara. Hayaati rumuusun kulluha wa isaaratun Tufassaru mahma zalika alqabru bu'sira. Hayaatiya ramsun kulluha wa isaaratun tufassaru mahma zalika alqabru bu'sira. Xam nga dafa neex lool ci jàngee ci jàngalekat bu mag. Te suñ sëriñ Baay Amadou Thiam daf ñu daan wax ne bu leen nekk jaamab téere. Jaamab téere mooy loo fekk ca téere ba rek ne noonu la. Baay dafa bind abyaat yi ci biir photo. Borom photo bi nekk koo xam ne moom itamit borom xam-xam la, te dafay liggéeyee ci ay machines yoo xam ne dafa sew. Mu ne gis na ne photo bi li ko ci doy mooy dugal ko ci machine, ñu tiire ko pour jaami Yàlla yi man cee jëriñu. Te gis na ne lumière yi machine bi sew na sew goo xam ne mbind miñ bind ci gannaaw photo bi, buñ ko tiiree dafa mel ne dana ko capté waale, te loolu mën naa def tache ci photo bi. Mu sàkkuwaat ne dafa bëgg ñu bindalaat ko wëy yi ci suufu photo bi wala ci côté photo bi, nga xam ne su tiiree photo bi dana ko amee ni mu ko bëggee te du yàq ci li nga xam ne mooy liggéeyam dara. Ñu ne ñu defal ko loolu. Xoolal tey photo Baay boo dajee rek amul dara looy wax ne su taxu doon ak moom. Dafay mel ni nañ ko bëggee woon na lañ ñu ko defalee. Waaye waxuma nañ ko bëggee woon, waaye ña xam nañ ko bëggee noonu lañ ñu ko defalee. Baay nag suuraam bi soo ko bëggee xam, moom nekkul rek portale Samba, portale Demba. Bam ñu bëggee jox photoom, daf ñu wax ne ñu fa suuratu Ibrahima tabqa tasakura, waaye mu bëgg ñoo jàngal lan mooy suwaram. Mu ne falaw sawarooni fil haqiqati lam yaraw siwa saxsi mahbubin bihi atamattaw. Su ngeen ma photo woon te photographe bi may photo yoro machine boo xam ne nekkul rek photographe, photo simple ni, waaye buy photo dafay photo, photo xaqiqiya. Mu ne su boobaa bu carte bi génnee, doo gis ci kilisa bi la mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy sama bànneex. Te bu Baay waxee loolu nag, falaw sawarooni fil haqiqati, am na koo xam ne appareil bi rek la xam, moom la yaakaar, moom rek la mën a jàppee li mën a gis. Waaye xam na keneen ko am photo boo xam ne appareil boo xam ne moom mën naay gis lu bokk ak li photo bii di gis. Kooku mooy borom xaqiqa ba. Moo tax Baay waxoon ne fa minhum man yaraani fala yaraani, fa minhum man laa yaraani wa yaraani. Kon xam na waa joo xam ne bi mu jëlee appareil bi mu dóoree lim génnee ne mooy Cheikh Ibrahima, du Cheikh Ibrahima, koo gisul Cheikh Ibrahima. Xam na koo xam ne amut photo, waaye tiire na génnee jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sowetaasu aalam bi. Yàlla dafa wax ci hadiisul qudsi yu ne: inna Allaha xalaqa Aadama ala suratihi wa qasafahu fi bahrihi. Cheikh Hasan Dem firi na ko, mu ne hadiis a ngi nii boo xam ne moo jaaxal nag fóode yi, maanaam daf leen të. Moo tax borom xam-xam yi dañ daan wax ne Lawla damira la fahimal himaaru. Inna Allaha xalaqa Aadama, Yàlla bind na Aadama, ala suuratihi, ci meloom moom. Kan? Wa qasafahu, mu sànni ko, fi bahrihi, ci géejam bi moom Yàlla. Baay mu ne boroom xam-xami fuqahaa yi, ulamaa yi, ku ci dem ci hadis bi, boo demee ba ci damir boobu nga xam ne mooy hii bi, inna Allaha xalaqa Aadama ala suuratihi, hii boobu doo ko, danga koy jombale mu dellu ci Yàlla. Kon dañuy wax ne inna Allaha xalaqa Aadama ala suuratihi, Yàlla bind na Aadama ci melokaanu doom, melokaanu Aadama. Borom xam-xam yi xam xel tamit ñu ne waaw, damiir ji soo ko delloo ci Aadama du am benn maanaa. Fële jomb na fa ñu delloo ko fa, waaye fii boo ko fi delloo du am benn maanaa. Te xanaa wax dëgg Yàlla, waxi Samba ak Demba yi sax maanaa tax ñuy waxuma la waxi Yàlla bu màgg bi. Mu ne waaye ñoom ñooy gëlëm, waaye aarifoona billaahi ñoom gëlëmuñ, ndax ñoom gis nañ melokaanu Aadama wi nga xam ne mooy melokaanu Yàlla wi mu feeñee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy melokaan wi nga xam ne ku ko Yàlla, kees googu ku ci Yàlla dugal, su la génnee rek mooy yow mucc nga. Ñu da ko léebee ne mooy miim Aadam dellu miim deel. Ñu ne doo fekk safara mukk koo xam ne kees googu lañ la moolee, ñu fekk la ci biir safara ngay lakk, du am bay laa yawmi diin. Kon melokaanu Aadama wi nga xam ne mooy melokaanu Yàlla, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Mooy ko xam melokaan wi Yàlla bindee Aadama, te muy melokaan woo xam ne daf ci ñëw rek pour feeñalee ci jëmmi ki nga xam ne mooy ki tax. Te Yàlla waxoon ne lawlaahu maa xalaqtu shay'an, lawlaaka maa xalaqtu shay'an, bu tax doonee binduma dara. Mu waxal boppam ne sama borom moo ma bind ci leeram moom Yàlla, man mu bind jullit ñi ci sama jëmm. Baay mu ne yonent dafa amee teggiinu sariatu, moo tax mu ne Yàlla moo ko bind ci leeram, jullit ñi moom Yàlla bindee leen ci leeram moom yonent Yàlla Muhammad. Mu ne dee dafa am teggiinu sariatu rek, waaye képp koo xam ne miim Aadam dellu miim deel nga, ci moom lañ la bindee, ci leeram lañ la bindee. Moo tax Seexu Tijaan waxoon ne alxalqu kulluhum mahbubuuna indallahi hatta al kufaar. Mu ne mbindeef yépp Yàlla bëgg na leen ba xéeféeri sax, waaye mbëggeel googu nag taxul ñu mucc 100%. Danañ mucc rek di lekkee loxo ci ni mu leen neexee, di doxee tànk comme ni mu leen neexee, di tëddee ni mu leen neexee, di waxee ni mu leen neexee. Waaye nag ku ca yeggu ca delloo sa bopp ci sa borom, am na beneen safara boo xam ne mu ngi leen di xaar, dana leen lakk, waaye boo ko def safara bëri nag. Ñu ngi ci aljana beneen boo xam ne ñu ngi cay bànneexoo, waaye boo ko def aljana boobu. Aljana bi nga xam ne moom la woykat ba waxoon ne jannatun indi rubaha am halat ajiltuha min jannati. Mu ne man am naa aljana joo xam ne ay néegam, ay taaxam tabax nañ ko ba mu pare, Man nag profitoo naa ko, man dëkkee ko jàkk beneen aljana ba. Te su fekkee dugg aljana, dugg aljana rek la, kenn mu wax génnal aljana dem dugg aljana. Aljana boobu nag moom la Seex Asan Dem doon wax, mu ne koo xamoon ne dangaa nekk fii ci àdduna bi, nekk miskin, nekk ko ràgg, ku bëgg, ku taxoo feebar, dund dund bu gën a jafe ci dund yi. Waaye borom xam-xam yi dañ doon wax ne nattu daal du nattu fee gannaaw dund bi aljana la, waaye dund yi tamit du neex feek gannaaw dund ba safara la. Mu ne waaju ñàkk jooju nekkoon miskin ci àdduna, dee dem aljana, gis nga aljana jooju na ma mel ci moom ak boo ko nattalee fi mu baxee ko. Soo demoon nag lëngu ko ne ko maa bëggoon nga ñëw ñu delluwaat fa nga bàyyee ko. Cerno mu ne nam laay rëbbee ci dugg ci aljanaay jannatul maarifi, ñu ne la génnal aljana ji nga ñëw dugg ci aljana jële nga xam ne mooy jannatu saxaarif, mooy aljana taar, taarab lekk, taarab melo, taarab dëkkuwaay. Mu ne yow mi nekk ci jannatul maarif, yow mi nekk ci aljanaay xam Yàlla, na ngay rëbbee ki la bëgg yóbbu ci aljana jële mooy aljana lekk ak naan bi ak sëy. Ni nga koy rëbbee mooy raw foofu ni miskin bi di rëbbee ku ko bëgg a delloo ci ak àdduna. Kon Baay dafa am ñaari suura. Am na suura boo xam ne suura ilaahiya la, am na suura boo xam ne suura muhammadiya la, am na suura boo xam ne bii man ngaa wax ne suura ibrahimiya la. Suura ilaahiya mooy xoolal Yàlla ni mel, ni mu bindoo lu ne, ni Yàlla bindoo li nekk, nga xam ne moom la sufiyaanke ba doon wax: jam'un bi fardin laysa yu'rafu haqqahu, butoonul butooni kayfa yadri ma hiya. Kenn ku bëri doon kenn ba pare te bari, doon kenn ba pare tey mbooloo. Moo tax Yàlla ahadun fi saatihi, waaye waahidun fi sifaatihi wa asmaihi. Yàlla jëmmam benn la, tur yi nag bëri nañ, melokaan yi bëri nañ, te waxtu woo xamee ne bëri tur yi réer na la rek, jëmm ji dana la réer. Bëri melokaan yi bu la réeree rek, xamal ne bëri kenn nag tur bi, jëmm ji dana la réer. Kon waxtu woo xamee ne dangaa jeex ci péeb Yàlla bi, boo gisee xaqiqatu ibrahimiya, fam laay delloo mooy ci Yàlla la lay delloo. Suura boobu moom, gis ko mu ngi dund, gis ko mu ngi fàddu, xam ko ak réeree ko ñoo yemoo ci yow. Moo tax am na fu Baay wax ne dalaalun bi saatillaahi aynu hidayatin, réer ci biir Yàlla mooy dayob gindeeku. Waaye tamit Mawlana Cheikh Ibrahima mi nga xam ne Cheikhu Tidiane moo ñu ko junjoon ne ñu rajulun yabrusu min at-taifati wallahi la yurafu fi dunya wala fi axirati. Kuréel ba buñ ko waxee rek mooy gaayu waa pey ba. Dana xam waaju fa baxee ko ne tell, bu ne tell ñépp danañ ko gis, waaye kenn du ko xam ci àdduna, kenn du ko xam ci àllaaxira. Sóora Mawlana Cheikh Ibrahima boobu tey ci kaw suuf ron asamaan amul kum jiiru, amut, amut ku ko xam ak ku ko ñàkk a xam. Te boo koy seet ci xaqiiqa ñépp a ko xam. Ci saahir rek la am ñu ko ñenn ñu ko réeree, waaye ci xaqiiqa moom ñépp ko xam. Man gis naa Ay moodu moodu yoo xam ne dañoo yore photo baay, ñenn ca fam nekk ne ko: "Waaw, yow, suñ maam ji yéen foo ko xamee?" Ñu ne ko: "Seen maam?" Ñu ne: "Waaw, suñ maam." Ñu ne: "Ñun kii dañ koy defal anniversaire at bu jot, te duñ ay jullit, duñ ay jullit. Waaye ñoom ne nañ photo baay bii ñu gis ci extraction bi, moom jàpp nañ ne seen maam la, moo jur seen maam, seen maam jur seen maam, seen baay, seen baay jur leen, ñu di ko màggal, di ko defal anniversaire at bu jot." Waaw, ma ne baay moomu nga xam ne ñeleen ko def muy seen maam, ñii def ko muy seen baay, ñii def ko muy seen sëriñ, ñii def ko muy seen dëkkandoor. Am na benn woy boo xam ne buñ ko daan woy, dañuy wax ne baay a gën ci doom. Benn bés nag ñu woy ko ci kanam Cerno. Bi Cerno jëlee micro bi, mu ne: "Waa, dégg naa ngeen wax baay a gën ci doom." Mu ne: "Baay moo gën ci doom, moo gën ci maam, moo gën ci baay. Soo ne sama baay la, xam nga baay bi gën ci baay. Soo ne sama doom la, xam nga doom bi gën ci doom yi. Soo ne sama sëriñ la itamit, am nga sëriñ bi gën ci sëriñ si." Kooku mooy melokaan boo xam ne benn melokaan bu melloo mboolee melokaan yi. Ibnu Asir daf doon wax ne: "Falam law lam yakun bi waahidin lama qadar." Ñu ne law lam yakun, bu nekk doon, bi waahidin, di kenn moom Yàlla, lama qadar, doo xàttan na jëf lim jëf. Bu la neexee nga taawil, ñu ne waaw, asamaan sii bu Yàlla nekku doon kenn, ndax xam beneen Yàlla bu fi nekk ak moom, su bëggee yëkkati tànt bu xem nii, am poids bi mu xam, nar koo teg ci jaww, beneen Yàlla da ko wax ne ko: "Déedéet, loolu ëpp naa def." Ndax xam mu ne boo koy wëcci day daanu, kon bindee fi ci suuf yëpp dañuy dee. Suuf si nga xam ne Yàlla nga ko dénd ci kaw ndox, su fi nekkoon ak beneen Yàlla boo xam ne bii dafay wax ne ndox moom loo ca teg, rawatina suuf, mu lekk ko, soppi ko muy ndox. Mu ne bu ko bëggoon a teg ci kaw ndox, daf koy wax ne ko: "Déedéet, lu xem ni li nga teg ci kaw dénd bi, soo koy teg ci kaw ndox mi rek mu suuxal ko." Kon ndeke ñàkk fee bañ a nekk ak koo xam ne dafay am beneen xalaat bu bokk ak xalaatam, ak namm-namm bu bokk ak namm-nammam, ñu ne kon moo tax mu mën a def lim def. Man nag ba ma koy firi booba ci jamono, ma ne leen: "Déedéet, law lam yakun bi waahidin lama qadar." Law lam yakun, bu nekk doon Yàlla, bi waahidin, di kenn ku ne, lama qadara, du xàtt na def li mu def. Law lam yakun bi waahidin lama qadar. Yàlla bu nekku doon di kenn ku ne, pepp suuf baag, pepp ndox baag, garab gaag, lépp. Te loolu fa suuratu Ibrahima bàyyi wane na ko ci. Nee na waa ji dafa waxoon mu ne: "Ta'ammal sutuural kaa'inaati fa innaha minal mala'il a'laa ilayka rasaa'il. Laqad xatta fiiha law ta'ammalta xattaha ala kulli shay'in ma xala Allahu baatil." Baraam Jóob bi muy firi fa suuratu Ibrahima dafa wax ne: "Wa kuntu hurufan aliyatin wa astura fa waqaa saxsi mata qaama mushira." Xam nga bàyyi def ne kunna huruf, wa kunna hurufan aliyatin, ba Ibnu Arabi Laatim dafa waxoon: "Kunna hurufan aliyatin lam nuqal mutamasikina bi saral ola fil asal. Ana anta wa anta ana wa huwa ana fal kullu huwa huwa fasal haman wasal." Xam nga loolu gëlëmal na borom xelu kese. Bàyyi mu ne man ay dama nekkoon ay xaraf, xaraf yoo xam ne ay bind moo ca topp. Te xam nga xaraf bu bëree rek nekk lii. Waaw, Ay araf soo leen di boolante, bu yàggee rek da nga xam foo sës, dangay tàmbaliwaat boobu liñ pare na. Baraam Jóob mu ne astur mooy satar yu xeggut 10. Sutóor mooy satar yu paase 10. Xam nga yu paase 10 moom ku ne xam ne xam-xam. Moo tax kële moo waxoon ne kunna hurufan aliyatin lam nuqal mutamassikiina bi saril ola fi asal. Ana anta wa anta ana wa huwa ana fal kullu huwa huwa fasal man wasal. Kële it ne te amal sutóoral kainaati. Sutóoral kainaat yi amul dara lu ci génn. Ñu ne làmp bi yéen leetar la bu bàyyee ko ca péyab Yàlla ba jëm si ci yow. Photo bi leetar la bu bàyyee ko ca péyab Yàlla ba jëm si ci yow. Caméra bi leetar la bu bàyyee ko ca péyab Yàlla ba jëm si ci yow. Nit ki leetar la bu bàyyee ko ca péyab Yàlla ba jëm si ci yow. Micro bi leetar la bu bàyyee ko ca péyab Yàlla ba jëm si ci yow. Yow nag su fekkee am nga xel, dangay settantal leetar bi lan la. Te leetar buñ la ko bindee war ngay xam dañ laa xoo, dañ laa may, dañ laa yónni, dañ laa tere, wala dañ laa digal, dañ laa bégal, wala dañ laa xupp. Loolu yëpp mën na ànd, mën na nekk ci biir leetar. Ñu ne yow nag su fekkee ne leetar yii nga xam ne ñoo bàyyee ko ci péeb Yàlla ba te jëm si ci yow, jëmuñ ci Sàmba, jëmuñ ci Demba, yow kenn képp ci la jëm. Mu ne bu fekkee ne def nga ko te amul, mooy settantal nga ko ak xel mu rafet, xel mu ñaw, dangay fekk leetar bi lim lay wax mooy daf laa wax ne lu dul Yàlla rek neen la. Gannaaw lu dul Yàlla neen te xam na. Kon kay xam nga ne ki dul neen moom la. Moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne wa kuntu hurufan aliyatin wa astura fa waqaa sax si mata qaama musara. Man sama dund bi yëpp dama ko defoon mu nekk pësin. Pësin nag xam nga mooy lan? Mooy am na koo xam ne su maroon du la ko mën a wax ndax déggoowu leen langage. Dalaa def nii nii rek de. Gis nga baaraam bi ni mu ko def nii, baaraam yëpp ñu ngi fi bëri nañ, waaye bu ne nii rek yoo xam ne man naan la bëgg. Bu boolente baaraam yi ne nii, xam nga ne lekk la bëgg. Waaw, loolu ramsu la. Ku mënta dégg rumoo si bàyyi, doo mën a dégg langaasu bàyyi. Fokk nga dégg ramsu. Xam na foo xam ne boo fa demee, xam na lum lay junji, pe Yàlla bi kese lay wax ak yow. Xam na foo xam ne boo fa demee, bu lay junji, pe yonent Yàlla moom rek lay wax ak yow. Su dee am na foo xam ne boo fa demee, buy wax ak yow, bu lay junji, pe yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Ahmad Tidiane rek la lay waxat, ci la lay junjee. Am na foo xam ne bu fay wax ak yow, mu ngi wax ak yow di la junji ci pays xutbaani yëpp. Léegi nag yow boo déggu doon làmmeñu pay ba, su la junjee doo mën a xam lim lay wax. Soo déggu doon làmmeñu yonent Yàlla Muhammad ba, xaqiqatu muhammadiya ba, gis nga nag, Cerno da daa Muhammadu Muhammadaani, mu ne Muhammad ñaari Muhammad la. Te Baay jàngal nañu ko bañ koy laaj alquran ji ñu bind, ndax mooy alquran yi Yàlla ji Yàlla wax tam dëppoog jëm melokaanam ak jëmmam. Te Yàlla amul jëmm ju ànd ak melo, amul jëmm ju ànd ak place. Te xaraf yi moom ku ne xam na ne ak kayit lañ teg rek, jël xalimba def tomb muy baa, def rëdd muy liif, def ñetti bëñ rek muy siin, nga def miim ab rond rek wàccee ci suuf muy miim, nga di ko jàng ne mooy alquran. Am ku ñëw ne la alquran la de, waaye du alquran dëggantaan.
Alquran ji la mën a yeggale ci jëmm Yàlla ji du ji. Waaye nag mooy bunt bi. Omar Ndaw Jam-Jam daan na ko wax, mu ne gaa yi wax naan Allahu, Allahu, di jàng rek Allahu, Allahu, mu ne leen Allahu gi ngeen jàng nag du Allahu mi ngeen soxla. Bala ngeen koo xam rek mooy maaw gi ci këyit gi ak naaru gi ci safara si, ak naaru gi ci këyit gi. Mu ne boo du ndox, du maaw go nga soxla de. Maaw gi ci këyit bi, waxtu woo soxlaaxee ndox, danga ko fanaan ñukk, dem wuti ndaal, wuti butt, wuti pot, doo ko mën a naan. Te li lay xamal ne du ndox, bu doon ndox la mu tooyal këyit gi. Naaru gi ci këyit bi, li lay xamal ne duut naaru, bu doon naaru mu lakk këyit gi. Kon dalay won ne soo bëggee taxal, demal seeti almet. Soo bëggee taxal, demal seeti courant. Soo bëggee taxal, demal seeti birket. Soo bëggee taxal, demal, demal, demal. Kon këyit gi Allahu ci. Yow nga gis maaw ci këyit gi, soxla ndox, bàyyi fi këyit gi, soxla safara, bàyyi fi këyit gi, soxla Yàlla te ngay doo fi bàyyi këyit gi. Nooy def ba am Yàlla? Bàyyi nag melokaanam yi daf cee bokk melokaanu yi uluhiyatu, woo xam ne moom boo ko gisee ci Ibrahima ci këyit gi, dootoo gis këyit gi te dootoo gis mbind mi te danga gis Ibrahima. Ni nga xamee ne bi nga soxlaayee Yàlla, Allahu gi mu ngi fi, këyit gaa ngi fi, bàyyi fexe ba rombal la mbind mi ak këyit gi, yóbbu la ca Allahu ga nga xam ne këyit amul fa, mbind amu fa. Moo tax bàyyi mu ne man sama dund bi yëpp pësin la. Waaye bi mu de pësin tamit dafa nekkaat beneen junji. Yow xóor na la ne waxtu woo gisee ñu tracé ab plan boo xam ne bii bu sottee kër lay doon, waaye plan rek la ci kayit bi. Yow boo koy tiim rek xam ne lii kër la. Boo gisee ak nit guñ plan ci kayit gi, sooy gis kayit gi rek xam ne lii nit la. Sooy gis aw rëdd ci këyit gi te plan bi lim lay planal mooy yoon, yow boo koy gis rek lii nga xam ne lii ne tali la. Xoolal autoroute à péage bi, wan nañu ko bu yàgg, ñu gis ko ni oto yi dawee, gis fi tolloo garab yi, fi tolloo nangam, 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 te boobu yëpp mu ci këyit. Waaye ñi xam junj yi ñooy xam ne lii fu ñuy dawee ëllëg ay oto la, fu ñuy mën a laal ëllëg lay doon ak loxo, fu ñuy mën a gis ak bët lay doon. Dunda baa bi yëpp noonu la. Loolu nag mu feeñal ko ci xaqiqatul muhammadiyya yi tamit. Damaa dugg oto ak benn waay, am ci client yi ku jëflante morom bi ab jëf. Kenn ki mu ngi dend ak man, mu ne: "Ah, Muhammad feeñ na fi de." Kii dafa jëf rek, mu ne Muhammad feeñ na fi. Ah, dafa xam plan bi. Yonentu mooy baax, mooy tab. Kon waxtu woo gisee mayekat, gis tab buy jël alalam di ko joxe, yow kay wax dëgg Yàlla, su fekkee gisoo ci yonent yi tamit, dangaa xiiru rek. Wa mal xalqu fi timsaali illa kasaljatin tubda laha anil maai min xayri ixfa. Woykat bi mu ne mbindeef yépp mu ngi mel ni glace. Mbindeef yi yépp ñu ngi mel ni glace. Tubda laha anil maai min xayri ixfaayi.
Yow boo gisee xoggu glace gi, xam nga ne mbuusam ndox la rek. Ku gis xoggu glace nag te gisoo ca ndox, yow da nga réer nga, da ngaa réer. Waaye nañ ko fi bàyyi suba ngoon rek, nañ ko fi bàyyi suba ngoon rek. Yow nga naan glace, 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 glace. Bu ngoonee boo ñëwee da nga wax leneen lu dul glace de. Bàyyi nag moo lay won ndox mi ci biir glace gi. Nit ñi ne glace, nga ne déedéet, du glace, ndox la. Ah, jógal fi yow, lii glace la, nga ne du glace. Mooy li ñuy dégg kat, nit ñi di ko wax, làmmiñ ñi di ci wax, te nopp yi xàttanuñ ko. Loo ci wax rek ñu ne la déedéet, ho ëpp na. Waaye su ko làmmiñu kuñ déggut waxee, ñu nangul ko ko. Làmmiñ mi nga dégg nag, soo ko ci déggee muslu Yàlla. Mbooleem koo xam ne kii langage boo mën a langaasoo, boo mën a dégg, gannaaw jullit nga, yaa ngi jàng Alquran, xoor na la ne doo dal kaamel bi wàccee ko mu ko la waxoon ana la. Amul kenn kuy jàpp kaamel bi dal ca alif laam miim ba ci naasi te waxoo ana la. Léegi nag yow dafa mel ni làmmiñu kaamel bi rek moom ngay déglu, ana laaw ko oyof ci yow. Sàmba ñëw taxaw ci sa pegg ne ana laaw, nga ne ko awusu billaahi. Moo ne nag am na addis ju andi lu mel noonu de. Addis wax na ne Yàlla dana hisaab jaamam ëllëg, ne ko diw sàngam, mu ne ko yow de rafle woon naa, ñaan la lu ma woddoo nga bañ. Ah, kaaw téef yow rabbul alamin, ana yow ak solu bay rafle? Mu ne ah, xanaa xamoo ne Sàmba bés ñëw na ci yow, sa walis yaa ngi fees dell, mu ne la man de maa bëggoon nga may ma lu may jullee ji jumaa. Nga ne ko ah, man de damaa fekkul, damaa fekk ma xaw a rafle fan yi moom, jamono bi moom aw ma dara, waaye danaa la bàyyi xel nag. Yàlla ne man de xiifoon naa, ñaan la tib bu ma lekk, nga ne kaaw téef rabbul alamin, ana yow ak xiif bay lekk? Mu ne ah, taalibe ndongo sàngam de ñëwoon na ci yow ne laara bi laaraan, nga ne ko jógal file, taalibe yi dem leen jàngi, jàngu leen di dox rek. Mu ne ba question yëpp jeex, Yàlla ne ko keroog na bala waajal ñaanee yire, soo ko ko joxoon rek man nga solal, nga fekk may moom. Kala ñaanoon tibba, soo ko ko joxoon, soo ko lixaloon rek nga fekk may moom. Waxul mu ñeexal ma rek, nga fekk may moom. Waaja la doon laaj yoon wi, jogal file. Jamono bi seen kalaat gi rek ñoo ko yàq. Waaw, démb démb ngeen rey diw sàngam dëkk sàngam, démb ngeen toj dëkk bi teg sa dëkk sàngam. Mu ne ko te kat boo ko wonoon rek yoon wi nga fekk may moom. Bàyyi mu ne nag hadis jooju hadis ju raglu la. Miskin boo xam ne amul benn kàttan, su la neexee nga ba max mu jox mu daanu, nga weq mu dem romb la, te bu ëllëgee muy Yàlla ji lay xisaab. Mu ne loolu jar naa bàyyi xel de. Mawlana Cheikh Ibrahima noonu la mel. Araaka taraani bi haysu laa taraani, wa minal ajaibi an taraani wala taraani. Yow de gis naa la, yaa ngi may xool te gisuloo ma. Kiimaan la nag nga jàkkaarloo man te gisoo ma. Bàyyi ne wa minhum man yaraani wala yaraani, wa minhum man laa yaraani wa yaraani. Ñu ne waaw, naka ngay jonoo gaa yi di gis, di ko xool te gisoo ko? Alquran wax na, am na Alquran fu mu wax aaya ne gaa yaa ngi ne jàkk seen bët bët yi te gisuñu. Bàyyi mu ne waaw, Dafa am ñaari catégorie, ñaari xeet. Ñii ñu ngi may gis waaye gisuñ ma. Maanaa ibrahimiyatu bi nga xam ne moo melloo melokaanu xaqiqatul muhammadiya, melloo melokaanu ahmadiya. Xam na ñoo xam ne ñu ngi jàkkaarloo sama suura boobu, waaye ñoom gisuñ la mooy Ibra Asta. Nga gis waa joo xam ne 75 ak léegi foo ko tudd ci ay atam ne mën a at boobu laa juddu. Yàlla boole ko ci wa minhum man laa yaraani wa yaraani. Am na gaa yoo xam ne ñoom gisuñ ma waaye ñu ngi may gis. Ñële gisuñ Ibra Asta waaye gis nañ Abul Basar, gis nañu tamit Abul Arwaahi. Xam nga Adama moom ku ko gisul rek da ngaa gisul Muhammad, waaye ku gis Muhammad rek gis Adama. Waaw, ku gis Adama, ku gisul Muhammad, ku gisul Adama rek da ngaa gisul Muhammad, waaye ku gis Muhammad rek gis Adama. Wax naa leen sànq ni Yàlla bindee Adama, te xaqiiqa ba mooy miim Adam dellu miim del. Ku gis miim Adam dellu miim del te gisoo Adama, dangaa xamut Muhammad, dangaa xamut Adama, waaye ci loolu la ko Yàlla bindee. Bàyyi nag feeñu ci melokaan yi nga xam ne ba ca gën a màgg muy ana nafsu wal afaaqu mahma ra'aytaha taraani fa innil kullu. Waaw, xam nga su fekkee ne daf ne yëfam yépp dañ koy junji, ay joxoñ la ak i junji. Xàmme nga plan yi, xàmme nga borno yi. Xam nga ne borno bii borno 20 meetar carré la wala 20 meetar guddaay, 10 meetar yaatuwaay. Am na borno boo xam ne moom waa ji bu xoolee plan bi rek gis borno yi rek xam na kër yi ñaata ñaata mètre la, yaatuwaay yeeg guddaay yëpp xam na ko. Yow nag soo sëppoo borno bi te xamuloo kër gi meetar bi ñaata la, xëllëg ku la ko bëgg a tabax loo doo ko tabax. Bàyyi ñëw melloo melokaan wi nga xam ne mooy wi gën a matale te gën a mag. Alquran wax ñu ne wa maa xalaqtukum illa ka nafsin wahida, binduma leen la mooy maa ngi leen bind ci benn bakkan. Bàyyi ñëw xoola rek ni nufuus yi bëree. Bu ko neexoon mu ne ana nufuus, bu ko neexoon mu ne ana anfaas, waaye mu ne ana nafs, man maay bakkan bi. Dafa delloo yëfi ci cosaan ba pare nag mu ne wal afaaqu, maay gox yi tamit. Maay gox yi. Gox yi nag juróom-benn gox rek la. Moo tax Yàlla xam na fu muy waxee, fu mu bindee dafa wax ne fi sittati ayaamin summa stawaa. Gox yi yëpp Yàlla nga ko bind ci juróom benn fan. Kaw, suuf, penku, xarfu, ndeyjoor, càmmoñ. Yow nag su fekkee ne xamoo ne loolu foofu la Yàlla bindee yëf yi, ngay jéem a xool samedi ak dimanche ak altine ak talaata, da ngay réer, da ngay réer, doo mën a xam mukk plan bi. Kër laam, dëkk laam, néeg laam, saal laam, cabinet laam, lan la mën a doon, te xamul ci lenn lu newul ci biir plan bi. Lu ci nekk rek mu ngi ci biir plan bi. Xam na loo plan boo xam ne réew mi mooy ne ci biir plan bi. Xoola rek, am na carte boo xam ne dañuy wax carte Afrique. Soo soxlaa Sénégal ñu xool liir liir liir, Sénégal a ngi nii, gis nga fi mu toll, gis nga ni Gambie nekkee duggee ci biiram, gis nga fi mu seq ak mu Mali, gis nga fi mu seq ak Mauritanie. Ñu ne waaw, ana Mali moom nu mel? Ñu ne gis nga ko, mu ngi nii, gis nga fi mu seq ak nangam, gis nga fi mu seq ak nangam, gis nga fi mu seq ak nangam. Waaye su fekkee ne carte bi nag yow tiim nga ko ne mooy carte Afrique, te yow réew muñ la laaj nga ne xaw ma ko, réew muñ la laaj Doo xam ban réew la frontière rek. Yow dëgg yow kay xamoo ci Afrique dara. Te ni carte Afrique amee noonu la carte monde bi amee. Kon Baay mooy afa. Xam na koo xam ne Baay am na koo xam ne tawfiq, tawfiq, jazakumullahu xayran. Ufuqiyitu Baay bi, boo demee danga ca fekk muqaddam yi. Xam na koo xam ne xàmmewul penkoo xarfu. Bu gisee Seex Asan du xam lan la ci Baay. Bu gisee Baay Seex Omar Touré du xam lu la ci Baay. Bu gisee Baay Mbaye Niass du xam lan la ci Baay. Bu gisee Serigne Aliou du xam lan la ci Baay. Bu gisee Baay Maale du xam lan la ci Baay. Xam na ci Baay gu ufux boo xam ne bii taalibe yi yépp ñu fa. Moo tax ba mu bëggee nga jëriñu, daf la won ne fexeel ba bu ma fakk. Soo ma fakkee ci feeñuwaay boo xam ne danga koo xeeb, nekk nekk feeñuwaay wu tuuti la, nga xëppale ma ko. Soo ma ci génnee rek ñàkk ma. Moo tax ca Duruul Adab mu ne la: muhassiman li ahlihi jamian, laa siyamal xaasatu kun mutia. Muhassiman, yow taalibe bi, nekkal di màggal, li ahliha, ñeel mboolem koo xam ne yaa ngi wax alfaatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaq. Képp koo xam ne yaa ngi laasim suba ngoon, képp koo xam ne yaa ngi hadara, képp koo xam ne yaa ngi wasifa, foo ko gis rek màggalal. Laa siyamal xaasatu nag kun mutiya. Soo fa gisee borom xam-xam mel ne Alaaji Siise nag, wala nga gis fa nag muqaddam bu mel ni sëñ Ousmane, ah, kooku nag bu dem ci fonk kese de, toppal ci kawam. Bu diglee defal, bu teree bàyyi. Soo di déggee ndigalam ba def, bàyyi nga fay fekk moo la digal. Soo déggee tereem ba bàyyi, bàyyi nga fa fekk moo la tere nga ba. Te ku bàyyi digal nga def, gañe nga de. Ku bàyyi tere nga bàyyi, mucc nga de. Kon Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu waxaa ne: kunna urufan aliyatin lam nuqal mutamasikina bi saral ola fil asal. Wala wa kuntu urufan aliyatan wa astura fa waqaa saxsi mata qaama musfira. Gis nga Baay bi mu waxee ne moom ay araf la yu tegaloo di tegaloo ba nekk ay ligne, mooy ay bind. Mu ne la wax nag ne sama jëmmi baatin ji wala sama jëmmi xaqiqa ji dafa jóg nag taxaw. Waxtu woo xamee ne taxawal naa ko rek, sama jëmm rek ngay gis. Waxtu woo to duggee ci péeyu xutbaaniyatu, mënoo gis mukk loolu Seydi Mawlana Cheikh Ibrahim. Su fekkee nag nekk nga foofu, dangay fekk lépp lu mën a am doo ko gis la mooy yaa ngi cay gis Muhammad ci Ibrahima, wala Ahmad ci Ibrahima, wala Ibrahima ci xutbaaniya. Moo tax da nga gis, dama daan wax ma ne benn carré fi nekk, benn waa ji joxañ ci kanamam ne penku, beneen waay joxañ ci kanamam ne xarfu, beneen waay joxañ ci kanamam ne ndeyjoor, beneen waay joxañ ci kanamam ne càmmoñ. Xam nga yow su fekkee ne xamuloo dëgg dëgg dëgg, dangay foog ne ay néeg la, te fekk benn néeg dong la, benn carré rek la. Moom ngay gis waa ji taxaw wax fi luy tegtale Yàlla, wax fi luy tegtale yonent, wax fi luy tegtale Seexu Tijaan, wax fi luy tegtale Baay, te lépp di moom. Boo foogee ne Yàlla dafa ne fële, foog ne yonent dafa nekk fële, Seexu Tijaan nekk fële, Baay nekk fële, yaa ma xaama gannaaw ya perte nga. Mooy waa ji nga xam ne carré bi dañ ko rëdd mu taxaw, ñoom ñëpp ñu wanante gannaaw, kenn ku ne joxañ fa nga joxañ, wax la nga wax. Kenn bokkul ceeg sa morom lu ngeen joxañ, kenn bokkul ceeg sa morom fu ngeen joxañ, te la ngeen joxañ lépp lenn la, te ngeen joxañ kenn la. Foofu nag fi la Bàyyi waxee ne fala aarifun illa bi baabiya waaqifun udiiru wa usqi qawma turran bi faydati. Amul kenn koo xam ne danga xam Yàlla la mooy sama bunt nga koŋ ma entré la. Ku ma entré wu doo dugg, waaye ku ma entré nag ak koo mën a doon yaa ngi ci biir. Léegoo léeg na nga dégg waajoo xam ne koŋ na bañ entré ko, te yow yëgoo koŋ bi, yëgoo bisimilah bi, muy wax ci biir nga ne kon mu neex ko. Palais de la République. Xanaa sa baay sax mënu faa am audience, waxuma la ak yow, te fekk yaa ngi ci digg palais bi, yaa ngi toog ak président, yaa ngeen añ ak moom, yaa ngi reer ak moom, yéen a ngi waxtaan, yéen a ngi naan café, yéen a ngi naan ataaya, lépp yéen a ngi ko def. Xam nga lu ko waral? Mooy waa ji dafay dégg benn langage rek te xamul ne langage su tarjama la, maanaam langage su interprète, langage su firi la, du langage original. Yow nag biñ la firilee liñ la firil, nga dégg keneen ku wax liñ la firil te waxeewuñ ko niñ la ko firilee, nga weddi ko te fekk na noonu la. Bàyyi mu Cerno mu ne mu ngi mel ni rek baatam ndox. Mu ne boo toogee fi dégg olof buy wax dafay wax ndox, boo toogee tukulóor mu ne ndeyam, nga toog ak tubaab mu ne la dëloo, nga toog ak bambara mu ne la ji, nga bokk toog ak leneen keneen, keneen yi di waxaat ndox nangam, xamul ci benn bu ci bokk ak sa morom, waaye te lu benn. Moo tax waa ji waxoon ne ibaratuna satta, waaye wa maanaaka waahid, wa kullun ila saakal jamaalu yasiru. Suñu waxi nii wuutee na, waaye li ñuy joxañ lenn la, ki ñuy joxañ kenn la. Ndeem ak ndox ak ji ak yépp lum ci mën a doon, li ñuy defee nii rek la, nii rek la. Waaw. Léegi soo déggee waa ji ne dama andil ma ndox, bu ñëwee nii rek ngay def. Boo déggee ko ne dama andil ma ndeyam, bu ñëwee nii rek ngay def. Ki leen dama andil ma dëloo, bu ñëwee nii rek ngay def. Ki leen dama andil ma ji, nii rek ngay def. Xoolal nag ba mbooleem tëjiliyaati Yàlla yi niñ day, benn bu ci nekk ni nga xamee jëmm, noonu nga xamee tur, noonu nga xamee làmmiñ booy waxee. Kenn ku ne mën ngaa wax ci langue ba nga xam. Kon nag Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne sama junj yi dana fireeku, waaye xam nga kañ lay fireekoom? Mu ne mooy buñ ma suulee, ci lay doog a fireeku. Waaw. Ibnu Ata Ilaahi dafa waxoon ne adfin nafsaka fi ardil xumur, fama nabata walam yudfin laa yettimu nitaajuhu. Suulal sa bopp. Ah, nga foog ne ca joor ga lay wax, nga foog ne ca dàkk ba lay wax. Déedéet. Suulal sa bopp ci suuf si ñàkk. Lépp loo gis mu sax te jiwuñ ko, mu ne bu saxee du am ngóobeef. Moom la ñuy wax gàncax ak sën. Xam nga moo toog rek saxal fa boppam. Moom nanguwul ñu dugal ko ci saako, nanguwul ñu gas ko. Waaye pepp bañ dugal ci saako ba, toog ba asamaan taw ñu dem gas suul ko. Bu ëllëgee bu ñuy góob moom la ñuy góob de. Waaye gàncax ak sën bi, buy tamaate ga danga gis mu xëf-xëfi, waaye doo dégg mukk soxna say dem marché witt naa ca tamaate ga moom laa toggee. Suuna ga ca saxee doo dégg mukk Waaje ne ci laa góobee sama jox yi, doo ko dégg mukk. Mawlana Cheikh Ibrahima moo waxal boppam ne: kuntu saa wujudin wa saa ilmin wa saa nasabin, fa ataani isaarun wa ataraqatni fala rajaat. Mu ne man damaa nekkoon ko xam di borom xaskan, waaye xam nga ne xaskanu ma Alaaji Abdoulaye, xam nga ne kooku ko xam, xam nga askan. Ma nekk di borom xam-xam, ku mën a jàngale maqaamata daloo ko, xam nga ne xam nga xam-xam, ku mën a firee alquran ci xattu yi yàqu kese, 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 kese. Tiimoo benn fooy waxee ne Jalaali moo wax nii, waxoo Ibnu Kasir moo wax nii, waxoo kenn nem Tantaawi yi moo waxee nii, doo waxee Tabari yi moo waxee nii, ndax rek tiim xattu bi nga xam ne alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin rek moo fa ne, dara taxul ko. Nga ne ko tiim di ca wax loo xam ne la ca saraaye newut. Moo tax woykat ba waxoon na ne da nga fekk ci mutuuni yoo loo xam ne doo ko fekk ci saraaya. Waaw, am na téere boo xam ne xattu kese la, nga dem fekk ci loo xam ne saraaya nga xam ne ay 10 jusu, 20 jusu, doo ci fekk li nekk ci mutoon bi. Mutoon bi nag mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Bi mu ñàkkalee boppam, ci la xam ba daj di lépp, ci la xam ba daj di fépp, ci la xam ba daj di képp. Ku xam lépp war a xam képp, ku xam képp war a xam fépp. Ku manqué le fépp, da nga manqué le lépp, da nga manqué le fépp, da nga manqué le képp. Kon nag Mawlana Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee suuraam mi, nga xam ne nee na suñ ko fortale woon portale dëggantaan, yonent Yàlla moom mooy génn. Ñun jox nañu appareil boobu de. Yonent moo waxoon ne: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Jullee leen kem ni ma ngeen ma gisee may jullee. Yonent Yàlla Muhammad moo wax ne: "Ju'ila liyal ardu kulluha masjidan wa tahuran wa ayyuma imri'in adrakathu salaatu falyusalli." Baay, yonent Yàlla Muhammad ne Yàlla ci boppam moo ma defal suuf lépp la. Ma ne isaaraay Baay bu ñu ci fekk tekki loon lii, danañ julli ba dee. Ku ci julli jublu xarfu, danga ko astaxfirullah ba ilaa yawmi diin. Koo gis mu julli jublu xarfu, danga ko xam loo ko dencal sa xol ba ilaa yawmi diin, du génn. Dangay dem sax fekk benn waaye ci kër goo xam ne gi dafa dugg bees, waxtu julli jot mu jóg rek jàpp. Xam nga kenn ku ne xam nga fu la sa xel di portale. Moo tax portaleem xel du wóorul de. Yow bi nga ñëwee ci kër waay, julli masul dafay fekk masagulaa gis ku julli. Waxtu tusubaar jotee, yow boo jàppee gisoo borom kër, gisoo koo laaj, dana am fu la sa xel portale ne mooy penk bi jullil. Léegoo léeg nga gis waa yoo xam ne dafay julli ba pare, borom kër gi ñëw julli, mu gis mu julli fu bokk daf mu julli, mu ne: "Ah, man de bi ma julli nii laa jublu woon." Lislaam nag nee la sa julli gi baax na de. Képp ku julli ci xibla joo xam ne xamuloo woon ne fii la, waaye foofu la sa natt la maye woon, nga jullee fa ba pare, gannaaw boobu julli nga paasee ngay doog a xam ne ni ko nii la, ñu ne la foofa it foofa la di, foofa it noona la di. Sariya moo ko rëdd. Moo tax sariya mënta xaajaloo ko xaqiiqa illaa abadil abidiina, mënta nekk. Bàyyi ñëw laabalal ñu suuf. Yow am na waa yoo xam ne bu ñëwoon fi balaa muy julli xëy ni muy sonne. Waaw, est-ce que moquette bi laab na? Est-ce que ndox mi laab na? Te sariatu moom xam na mbubb si xaqiiqa su muy sol soo xam ne lépp bu jaaxlee rek dindi garaam boobu mu des fa. Mu ne la boo fekkee ndox lum tilim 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 te xamuloo lan la, na laab na.
Soo ne laab na rek mu laab. Ndax lan? Ñu ne cosaanal ndox mooy laab. Kon delloo ko ci cosaan rek. Waaw, kon ndigam nag lépp cosaan la mooy Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sëñ Ousmane, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ci taxal bi ak xamb gi, ci boyal furne bi ak boyal bi ak dolli këriñ bi. Xam nga taal lu mu yàgg-yàgg, lu mu yànji yànji yànji, soo du dolli mat léegi tey nga ñàkk taal. Furna lu mu boy boy boy, soo du dolli këriñ léegi nga ñàkk taal. Waaye bala ngay xam taal te doo ko ñàkk, mooy fexeel ba daal waxtu mu soxlaaye xamb xambal, fu mu soxlaaye dolli këriñ dolli këriñ. Taal nga, taal bi tàkk na, wa yaa ngi roof ngànj yi, yaa ngi roof matt yu dëgër yu dijj yi. Xam nga, xam na matt, taal bu tàkkut, bu tàkkut jenn façon tàkk yi, bu ci dugal ngànj de, boo ko ci dugalee mu fay ko de. Taal la poñet tàkkagul, nga dugal ci ngànj matt gu mag, daf koy fay. Waaye xam na fu mu tàkkee ba yegg ci tàkk, bul dugalati matt gu ndaw, roofal lu mu rëy rëy day tàkk. Boo demee ci dibiteri yi da nga ci xam dara, da nga fekk ñu nga teg ay façon ngandi matt yoo xam ne da nga xam ne luñ jël, fekk ñoom dañoo xam ni ñuy taxalee. Bu ko taxal bi xasee tàkk, ragalatuñ ci sisaat geneen matt, geneen nga matt ak lu mu rëy rëy. Yow nag, alhamdulilah rabbil alamin, li yëpp dama ci sant Yàlla. Gis nga bi nga taxalee taal bi, bi Baye Demba tàkkee, jël nga Baye Duudu roof ci mu gën a tàkk, nga jël Baye Samba roof mu gën a tàkk, jël Baye, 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 Baye ba bàyyi, masha Allah. Foo toll rek ngànj leen. Jataay bi jataayu ngoon la, ñu tuddee ko laltaayu guddi gi. Waaye maa ngi ciy jéggulu laltaay boo xam ne ay sagar la, ñu tar nar cee teg ko yem ni Cheikh Abdoul Baqi Dem, nga xam ne fu mu toog Cheikh Assane Dem moo fa toog. Laltaay boo xam ne lañ ko laltaayal la ca ka ca war a toog Cheikh Mouhamadul Habibou Dem la, doomi Seexu Tijaan di Cheikh Assane Dem. Ma ne kuñ laltaayal laltaay bu mel noonu daal, damay wax ne maa ngi ciy jégguluwaale xaat, di ñaan Yàlla seen barke ñoom ñi nga xam ne ñoo tax ñu laltaay, yal na ñu nangul laltaay bi. Bu fekkee ne dafa nekk sagar yi tamit, seen yére yu baax yooyu, yal nañ ko tegaat ci suñ kaw laltaay bi, ba nga xam ne du tere rek mu nekk laltaay. Gis nga jigéen ñi bu ñuy laltaayal seen doom yi, sagar yi gën a xottee ko moom lañ ñëw ñu jiital, teg yu xaw a baax yi, mujjee yu baax yi nag, bu baax wee baax ci la ñëw teg waa ji. Waaw, loolu rek laay ñaan Yàlla defal ñu ko. Baye Demba, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ak mbooleem ñi lay jàppale. Tant bi koo ko gis xam ne ñii fowuñ xulowuñ. Maanaam kum seddul sa xol rek, yonent Yàlla Muhammad moo duwut sa waay. Kum seddul sa xol rek, Cheikh Ahmad Tidiane moo duwut sa waay. Kum seddul sa xol rek, Mawlana Cheikh Ibrahima moo duwut sa waay. Waaye képp koo xam ne Yàlla partenaire nga ca moom, partenaire nga ci yonent Yàlla Muhammad, partenaire nga ci Cheikh Tidiane, partenaire nga ci Baye, tant bi dana sedd sa xol. Ñi ko ronu yi danañ sedd sa xol. Jëf ji dana sedd sa xol. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel, yokk mbooloo mi ci barke Cheikh Tidiane. Di gërëmaat bu baax suñ njaatige Aji Kolle Jaañ, ba ñu Baye Demba booleeg moom ak tey, bés bu Yàlla sàkk suñ ñëwee fekk kër gi gën a beese ci ñun. Lépp lum ñu won ci kanam gu tàlli, bu ñëwaatoo tey dañu fekk kanam gi gën a rafet lool, gën a leer lool. Teraanga juñ ko fekkee tey, juñ fi fekkoon daaw, bu ñëwee ren rek fekkaa fi teraanga ju beese ju ko ëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Sànq bi may solu, daf ma ne boo solo bala ngaa kii xaar ma. Ma solo pare, xeetu parfum bu nekk pompe na ma ko. Mu ne ma yéen, lii rek a yàlloo ci yéen. Xam nga ne kooku baax la de. Waaye bokk nag ñi nga xam ne ñi yéen Loo sañse sañse ñu ne la cem. Boo xamee nag ne loo sañse sañse ñu ne la cem, demal ca fañ laay tuuree parfum, wax dëgg Yàlla nga jaar fa te wan gannaaw fañ laay cemoo. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di ñaanal Yàlla caméraman yi, Yàlla barkeel yëngatu yi ak dal yi. Taalibe yi, yal na Yàlla indi hubbee yu mag yi, yu barke yi, yu gaaw yi, yu sax yi, te ànd ak njëriñ ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima. Te lépp yal na ci fan wu gudd bokk ak wér-gi-yaram. Daraja Mawlana Cheikh Ibrahima, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci kenn kenn ci yéen ñaan, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kula amin wa antum bi xayri.
Yaakaar naa ne dañuy ñëw dañoo maroon, waaye yaakaar naa ñëpp màndi ba ñuy ñëw dañoo xiifoon, waaye yaakaar naa ñëpp regg nañ. Ñun ñooñu Cheikh Ibrahim, li mooy suñu dund, mooy suñu lekk, mooy suñu naan. Di doon wax fii ba suba duñ doyal, ndax xam nañ ne fa muy jógee du fa jeex, waaye itam fa muy sotteeku du fa doy mukk. Kon nag sëriñ bi, jërëjëf. Ubbee nga ñu ay ubbin yoo xamante ne kenn ku nekk rek mun na cee xalamu ba déwén. Waaye la Baye waxoon dëgg la de, Yàlla jagleel na ma xam-xamu mbind ak xam-xam ba ñuy mos. Loolu nag la def ci ay taalibeem ba foo junjee rek jëriñ nañ la. Xam nga sëriñ bi mënoon na fee toog di wax te kenn xam te duñ xam lu muy wax. Di boobaa itam day wax ba sonn dem yoonam rek. Waaye nag li ma yor, li ma am moo ma doy. Te yaakaar naa yéen itam doy na leen, parce que du leen doy loon di ngeen xeex moom bu ma jógee ci loolu. Kon nag jërë ngeen jëf.
Dégg naa nag ñu ngi may gërëm ci jataay beeg tant bi ak mbooloo, waaye barkeem la, na ngeen ko xam. Moom moo xembi gilit ci taalab si Hassan Dem rek jox ma ne ma demal nga taxal. Moom moo waxoon ne demal xooteel, boo xootee nañ la wuyu. Sant na ma sax tukkil nga tasaare faydu bi, ndax Yàlla xamal na ma ne soo wootee dañ la wuyu. Loolu nag kon man dama am izn, moo ma may li ma am, waaye toppe boo xam wàññeeku nag moo ko waral. Sëgg leen naan, man sëgg naa te duma siggi. Batt bi ma Cerno jox ma di ko naan, am na dugub, am na sàngara, am na meew, am na ndox, am na lem. Te boo demee aljanna, Kawsara, naan waaye yooyu ñoo fa nekk. Ñi ne na ñaari sewnde la, ñi ne ñeenti sewnde la. Ñi ne yonent bi bu mu rañaanee jox nañ ko ay naanuwaay, bii ndox la def, bii sàngara, bii meew. Ala kulli haal, yañ ko tegal yépp mu ngi ci pays Cheikh Ibrahim. Moom nag nee na meew la naan, man lépp laa naan. Naan naa ca sàngara sa ba màndi, naan naa ca ndox ba màndi, naan naa ca meew. Te lépp Seydou Mawlana Cheikh Mohamed Dramé moo ma ko nandal. Looloo waral may nag may nandale ci li ma nandal. Moo tax yar bi nekk benn. Waaye maa leen giñal ci Yàlla, billaahi, barke Baay, mbégte mi ma am ci gàmmu gi musuma ko am ci benn gàmm. Li ko waral mooy ànd bi ma gis xale yi àndee ko, dama ko doon ñaan Yàlla, dama jàpp ne moo nangu. Dama leen wax ne ànd te Yàlla tax, bëggante te Yàlla tax, dimbalewante te Yàlla tax. Soxlaay kenn ci yéen a nekk soxlaay ñëpp, bànneexu kenn ci yéen a nekk bànneexu ñëpp, safaanu kenn ci yéen moo ko ñëpp bokk. Ndax safaan lu métti bi bu la amee ñu la ko aw dootul diis. Te gis naa ñu jógee Dakar, ñii Ndar, ñii Fuuta, ñii Casamance, ñii Tamba, ñii ci gannaaw Tamba. Gis naa ñoo xam ne ñu ngi ci organisation ñu togg sax saara lañ jóge ñëw ci gàmmu gi. Te loolu laa doon ñaan Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikh Ibrahim. Ànd leen, ànd mooy ndimbal, al jamaatu rahma. Union fait la force. Seen ànd bi, Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla bu ci kenn gis boppam, Yàlla na lépp di bàyyi. Bàyyi lii rek la bëgg. Ansaaru diin, buñ ko waxee itam, mooy dimbali diine rek.
Ñuy dimbali diine nag, dimbali ko ko moo tax ñuy wax, waaye Yàlla moom rawale na diine fu yàq xeggut. Kon bu la waxee ne jàppal ci Ansaaru Diin, mooy jàppaleel sa bopp rek. Su ngeen àndee am lépp, su ngeen tàqalikoo dugg ci fitna. Yàlla Yàlla musal ci tàqalikoo, ndax mooy jur fitna. Ma leen di wax ne nag yéen a ngi soog a tàmbali gàmmu, ren la soog a commencé. Maa ngi leen di xool nag ba xam li ngeen jàpp nan ngeen koy téyee. Yal na sedd ci seen loxo yi te yal na wéy bi jaay Rasulullah ak Cheikh Tidiane. Bëgg naa ne ngeen wax ne kër Baye Ndiaye gii bëgg naa ñu tabax ko balaa suuf, balaa ndox mi laal suuf. Bëgg naa ko. Góorgóorlu nañ ba mu am kër, nañ fexe mu am néeg yu mu dugg. Am na xale bu nekk Amérique moo waxoon ne dana ma jox lu ma tabaxee kër gi, te gisaguma ko, te suuf saa ngi bëgg a taw, asamaan saa ngi bëgg a taw. Bëgg naa nag balaa taw ñu tàmbali liggéey bi. Ki xam numéro ki nekk Amérique te bokk ci xadara bii Kaasibul Albaas, na ma jokkale ak moom, ndax man amatuma numéro bi te moo sasoo woon danaa ko tabax. Ma bëgg ngeen jàppale ma ci, ngeen jàppale ko ci moom mi ko bëgg a tabax, ndax Baye Ndiaye mi mooy seen mag yéen ñëpp, tamagut fu mu dugg, te du ma ko seetaan nag mu dëkk ci luyee, du mën a nekk. Nekkul Imam Malik, déedéet, moom Aliou la. Te Aliou yi naka jekk dañ koy dimbale ci doole, muy dimbale nit ñi ci xam-xam ak xeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi, jërë ngeen jëf.
Allah, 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 ya Allah, Allah.
Allah, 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 Allah,
Allah, Allah, Allah, ya Allah, Allah.
Allah, Allah, Allah,
Allah, Allah, Allah, Allah, ya Allah, Allah.
Allah, Allah, Allah,
Allah, Allah, Allah, ya Allah, Allah.
Allah, Allah, Allah,
Allah, Allah, Allah, ya Allah,
Allah, Allah, Allah,
Allah, Allah, Allah, ya Allah,
Allah, Allah, Allah,
Allah,
Allah, Allah,
Allah, Allah, Allah, ya Allah,
Allah, Allah, Allah,
Allah, Allah,
Allah, Allah,
Allah,
Allah, Allah,
Allah,
Allah,
Allah,
Allah,
Allah,
Allah,
Allah,
Allah, Barahama, bye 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 Barahama.
Allah, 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 Allah.
Allah, Barahama, bye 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 Barahama.
Allah, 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 Allah.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.